Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube, bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول، استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bu ngeen gisee jataay bu sell, bu màgg, bu tedd bii ñuy amal tey ci njabootuk Sëriñ Omar Diop gi, seen xel war a dem ci bisub ñaan ak fàttaliku, bisub doxu mbokk, ñu di ko defe fii ci Njóobeen Mbàkke, muy bisub Sëriñ Omar Diop bi nga xam ne njaboot gi dees na ko amal le 25 juillet 2021, muy 14 fan ci weeru sulhijja 1442, muy tabaski bam am 4 fan. Bis boobu di amee ci ndigal ak teewaayu xalifab Sëriñ Omar Diop, Sëriñ Malick Diop. Yàlla na ko fi suñ borom bàyyi mu yàgg fi lool te ànd koog njaboot gi. Jataay bi tey ñu di ko amal ci ñetti kàddu. Kàddu gu njëkk gi doon kàddug Sëriñ Mbay Daara mi nga xam ne mooy wax ci kàddug éducation culture bi. Kàddug ñaareel bi doon kàddug Sëriñ Aliou mi nga xam ne mooy wax ci kàddug jëwrinu fédération bi, woote ci daayira yi ak bokk gi. Kàddug ñetteel bi doon kàddug Sëriñ Xalifa mi nga xam ne moo yor kàddug Sëriñ Omar gi, muy kàddu gi nga xam ne moom la jot ndigal ci magam ju baax ji Sëriñ Malick mi fi nekkal Sëriñ Omar, jaare ko ci jëwrinam Sëriñ Cheikh Ngaabu. Kaddu googu mooy kaddug sëriñ bi, muy kaddug Sëriñ Xalifa.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, bu ngeen dégloo ay alxuraan bi nga xam ne moom la ñu ubbee jataay bi, muy yaa ayyuha alladina amanu stajibu lillahi wa li rasul iza daakum lima yuxyikum, da ngeen xam ne kon am na lu xew, muy woote bu jëm ci suñ borom subhaanahu wa taala. Te woote bu jëm ci suñ borom boo xam ne day dundal xol, di nàmpatal nit ci lislaam, suñ borom dafa wax ne ku ko dégg ku ne war nga caa wuy ji. Woote boobu nag di woote cant. Cant nag ki ko woote woon muy Sëriñ Omar mi nga xamante bi ne moo yéen woon doomam ji tedd ja Sëriñ Mouhamadul Habib, ne nañ ko wëral Sénégal fu fi ab taaliba nekk bu aji ci moom, ñu fekk si ko fii ci Mbàkke, santale ko Yàlla ak yonente bi ak Serigne Touba ci xéewal yi mu ko defal ca jaarale ko ci Serigne Touba. Kon loolu tax na ñuy delloo xel yi ñëpp ci leen cant Serigne Touba mi ko njëkkoon a santaane, muy 18 fan ci weeru màggal. Serigne Omar la gis mu ñaareel ko woote ak cant. Kon yal na Yàlla suñ borom defal nu samaan wa taatan, te képp koo xam ne ñëw nga ci cant gi, suñ borom defal la ci xéewal yu saawan baawan.
Jataay bi képp ku ko gis dana xam ne sa xel dana dem ci bis bi nga xam ne Serigne Omar moo ko wooteeloon boppam. Woote gi nag wootewul lu dul njabootu boppam gi ak jullit ak taalibe yi ñëpp ñu ñëw fii Mbàkke Bawal sant le ko Yàlla ak Serigne Touba mi nga xam ne xéewal yi nga xam ne suñu borom defal na ko, Serigne Touba la ko jaarale. Sant googu nag ñu ngi ciy woote ci turu mboolem fédération bi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi. Bu dee biir Sénégal gii, Serigne Cheikh Diop bi nga xam ne moo ko jiite, waaye bu dee ca bitim réew, Serigne Khadim mi nga xam ne moo jiite mboolem diaspora bi. Serigne bi nee na mi ngi leen woo ci màggal gi, ndax màggal gi kat kenn ku ne xam na ne fédération bi taxawaay bi nga xam ne am na ko ci àdduna sépp xam nañ ko. Moo tax sëriñ bi mi ngi woo mbooleem fédération bi ci seen taxawaay yi nga xam ne moom amoon démb ak bërki démb, ñu gën koo feddali. Ci comme noonu mu ko waxee rek ne ndigal li moom ba ko Sëriñ Cheikh Mbacke joxee mu feddali ko, ku waay defoon benn na nga def fukk. Kon bisum màggal gàngoog ñi ngi woo mbooleem diaspora bi nag. Buñ diaspora bi nag buñ ko waxee tuddaale nan Brésil ak Argentine. Buñ ne biir Sénégal nag tudd nañ mbooleem ko fi ne, waaye dañuy fàttaliku nag suñ mbokk yee nekk ca Gambie ak suñ mbokk yi nga xam ne dañoo nekk ci Guinée Bissau te njaboot suñu Amar te nekk fa. Buñ leen woowee ci bis bi nag di woowee mbooleem soxna yi ñi nga xam ne dañoo nekk ci biir réew mi te mënuñoo woote màggal gi te boolewu leen ci. Amaanaa sax amoon na ku fi waroon a toog woote leen ci seeni tur, waaye dañ koy jël woote bi dugalaale leen ci biir woote bi, ñu xam ne bisub Serigne Omar bi ñëpp bàyyiwun kenn, Serigne bi mi ngi ci woo ñëpp.
Buñ ci woowee ñooñu it, ñi ngi ciy woo mboolem ñi nga xam ne dañoo dëkk ak ñoom fii ci biir Mbàkke Bawol. Suñu waxee ñeenti penc yi, wax Daaru Salaam, kër Maam Seera Fall Baye Fall, ak njabootu sëñ Mbàkke Xewar, njabootu Yàlla Yàllaay buur, ak sëñ Alaaji Bousso mi nga xam ne moo fi nekkal comité bi nga xam ne mooy Tijaan yi. Sëriñ bi nee na mi ngi leen woo ci màggal gi. Buñ leen wooyee ba noppi nag, ñuy woo mboolem daayira boo xam ne yaa ngi nekk ci biir Mbàkke Bawol wala nga nekk ci biir Sénégal. Sëriñ bi nee na mi ngi leen woo ci màggal gi. Ñi ngi ciy jiital nag suñ mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo bokk liggéey sëñ Tuubaa bii muy Hizbut Tarqiyyah yi, ci njiital sëñ Youssou Diop ak sëriñ Mbàkke Cuun. Sëriñ bi nee na mi ngi leen woo ci màggal gi, di ci woo nag bépp jullit boo xam ne yaakaar nga sëñ Tuubaa te bëgg lu baax. Sëriñ bi nee na mi ngi la ciy woo. Nee na nag bis bi, képp koo xam ne am nga aajo te bëgg mu saafaraw, boo ci ñëwee Yàlla na ko Yàlla saafara. Di ñaanit lii nga xam ne moo fi xew muy jàngoro ji, barkeb màggal gi bu jàllee, Yàlla na yóbbaale lépp ci barkeb Serigne Omar.
Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, gannaaw bu ñu leen indee nuyoo bu bàyyi ko ci sama kilifa sëñ Malick, xalifa sëriñ Omar, ci ndégalu Cheikh Mamadou Mountakha, xalifa sëriñ Touba, sëriñ Malick ak jëwriñam yi ak rakkam yi mbokkal sëriñ Omar, ñu ngi leen di nuyu, di leen fàttali ak di leen yëgal ci kilifteefu sëriñ Moustapha Mohamed bésub sant ak ñaanal sëriñ Omar fii ci Mbàkke Njóobeen, di 14 fani tabaski, yemoo ak 25 juillet. Ñu di ko fàttali bokki jullit yi, njabootu sëriñ Touba gi, seexi sëriñ Touba yi, sëriñ Abdou Mbàkke Yàllaay buur, sëriñ Seex Jëmb Fall, sëriñ Abo Daaru Salaam ak Seex Anta Daaru Salaam, waa kër sëriñ Daaru Asan Njaay ci kilifteefu sëriñ Jili. Ñu ngi leen koy fàttali. Al imam Cerno sëriñ Ablaye Bousso ñu ngi koy fàttali, di woo taalibe yi ak bokk yi ak xarit yi. Fàttewuñu nag kilifteefu préfet bu département Mbacké, maire Mbacké, sëñ Abdou Mbacké, sëñ Abdou Mbacké Ndaw, directeur Gallo Ba ak mboolem bokki jullit yi. Sëriñ bi mi ngi leen koy yëgal, di leen ko fàttali, bisum ñaan la ak sant. Sëti sëriñ Omar yi nga xam ne sëriñ Malick dafa ñoo bokk moom benn way jur, di juróom-ñetti xalifa wala juróom-ñaari xalifa yi sëriñ Omar, ñoom ñëpp seen bisi baay yi dañ ko dugal ci biir bisub sëriñ Omar gi. Kon ñi ngi woo ñëpp, di leen sant, di leen gërëm te di leen séntu ci barkeb sëriñ Tuubaa, barkeb Cheikh Modou Mountakha. Jërë ngeen jëf.
Bokk yi, kon jataay baa ngi noonu, woote baa ngi noonu, yéen a ko dégg ci kàdduk sëriñ bi. Mu mel ne kon képp koo xam ne mi ngi wax ashadu an laa ilaha illallah ak fu mu mën a nekk, ñi ngi koy woo ci bis boobu yi. Ñi li tàmbalee ci njabootuk Maam Borom Tuubaa gi, muy cheikh si nga xam ne ñoo nekkandoo woon ak sëriñ Omar ci keppaaruk sëriñ Tuubaa gi, la ko tàmbalee ci sëriñ Adama Gueye ba ci ki sëriñ bi mujjee seexal, ñi ngi leen ciy woo. Waaye njabootuk sëriñ Tuubaa gi, la ko tàmbalee ci njabootuk Cheikh Mouhamadou Moustapha gi ba ci njabootuk sëñ Mourtala gi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo ci bis boobu. Bis boobu nag, ku ci ne xam na ne am na bis buñ koy gàttandool, muy buñ ne suba la màggal gi. Bis boobu ren danoo bëgg éducation culture bi am ca ab ndaje, ndaje moo xam ne daf cay def exposition. Exposition boobu nag day exposition bu am solo ngir mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Serigne Omar, ñoom la bëgg a jàngale ci ndaje moom yi, waaye jàngale waale ca lenn ci dénkaane yi Serigne Omar yi ak lenn ci dénkaane yi nga xam ne Sëñ Tuubaa daf koo dénk Serigne Omar. Bu demee ba ca bisu màggal ga, bu nu xëyee ci 9 heures la ni tàmbale njàngum alxuraan ma ba waxtu tusbaar jot. Bu nu julee tusbaar, dana def bernde ba 3 heures jot. Bu 3 heures jotee ci la ni door a dugg ci njàngum xasida mi, muy njàngum yëkkati ma, ànd caag Miftaahul Xuyóob ak Serigne Baye Cheikh Diop. Bu demee ba 18 heures jot, ci la ni def cérémonie. Kon ñu ngi ciy woo mboolem autorité yi nekk ci biir dëkk bi, ni ko sëriñ bi waxe, ak mboolem jullit. Loolu mooy ndaje mi, kon ñu ngi leen koy bàyyiloo xel. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube, bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.